Ngoy Jaxate sa commune bu Fandène, diwaanu Thiès la féete. Foofee it ay jafe-jafe la ñu fa nemmeeku ci askan wa. Yoon wu jag ci boppam moo gën a fës ci seen boolu jàmbat la nu enu. Village ba sori na lool te dem fa dana metti ndax yoon wa jàggul. Loolee nag moom moo metti askan way yeewoo sa Demba Ngoy Jaxate. Ka ñu gën a mere nag moo di maire ba, maire bu Fandène, Augustin Tine. Demba Ngoy Jaxate, village boobee dana nañ lépp dafa manqué, dara amu fa, dafa mel ni bokkuñu ci réew mi wala ñu fàtte leen ko wala ñu fàtte leen fa. Woote nañu ak janox taskatu xibaar yi, ñu ànd Cheikh Pierre Claver Pouy.
Askan wa yeewoo ca kër Demba Ngoy Jaxate, nekk dëkk ca commune bu Fandène, daanaka sonn nañu, tàyyi nañu ndax yoon bu bon bi nga xamante ne moo jëm ca dëkk ba.
Dañuy jël ay jële xeer, bon, tas ko ci kaw chaque jour, ñaan tey suba, tey suba, mënatuñ fi jaar, dañuy tegge pour jaar feneen. Te ñun fi lañ dëkk, fi la ñuy liggéey. Léegi da ngay nekk ci sax bëgg a ñëw fii, boo nee oto damay dem Kër Demba, mun la du ma dem Kër Demba, wala mu taxé la le double lim la li nga daan fay.
Askan woowule ragal ni bu nawet bi dugg see, daanaka jafe-jafe yi day gën a tar.
Non, nawet bi ñëwee moom catastrophe la moom. Kooku moom kenn xalaatu ko, ñun xalaatuñu sax bàyyi ko nii ba nawet. Sinon xanaa ñu jéem a def suñuy propre moyen, jéem ko tas ba kon.
Beneen jafe-jafe ci beneen secteur moo jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Bërëb bu ñuy fajoo daanaka dafa tëcc.
Case de santé bi ma dama fee nekk, mais doxul, doxul, matériel bi amul, amul garab, amul dara. Mais yoon bi lii moom yabaate la, parce que Kër Demba, Kër Moor baaxul dèjà, Kër Demba Touba Peku baaxul, Kër Demba ba Fandène tamit baaxul. Ñu naa bu ñu sañoon ñu jàppale ñu ci.
Suñu sukkandikoo ci askan woowule, daanaka seen dëkk dafa feebar, kenn toppatoowu ko, rawatina ñi nga xamante ne ñoo ko waroon def, moo di municipalité bu Fandène. Ca dëkk ba yenn kër yi amuñu ndox, amuñu courant. Manifestation bii nag daanaka avertissement la. Suñu sukkandikoo ci askan woowule, xam ne ne daal dinañ mobiliser dëkk yi nga xamante ne ñoo wër Demba Ngoy Jaxate ci benn marche ngir ñu jubali ci maire bu Fandène.